Vito Gaye, ma bàyyi la nga dikk ak ñun ci dossier bi.
Alaaj, xam nga moo nekk vidéo boobu xale bi ñu doon teg, xale bi naan: "Ami, foo jëm?"
Ay daw.
Xale bi naan: "Xoo xoo, ami, foo jëm? Maa ñëw." Xam nga vidéo boobu. Vidéo boobu daf maa neex ba "Ami, foo jëm?"
Foo jëm?
Waaw, xoo ma ne ko: "Ami, foo jëm? Maa ñëw." Léegi rek sama xel dem ci.
Ami ngay laaj fu mu jëm.
Lii la: "Ami, foo jëm?"
Ami foo jëm?
Ami ngay laaj fu mu jëm. Ami ngay laaj fu mu jëm.
Ami foo jëm? Foo jëm? Maa ñëw.
Léegi génneel ma, ma ni ko daw. Génneel ma, ma ni ko daw daw.
Man nga bëgg a jàppee IA.
Wëral ma, ma ni ko daw. Abi daroon na alaaji ma si yeewu déglu taasu boobu noonu, benn taasu rek laa doon déglu sànq. Gaa yi naan: "Jambal jambal ba mu saf la, loo njambaan mu tem temi, jambal jambal ba mu saf la." Ay ca ñëwal.
Eh yow.
Li de mënoon nga ko bàyyi ba lalli ci lu fees loo xam ne boo ma tegaloon jambal ba mu saf gii. Alaaj, tegal ma jambal ga mu saf, tegal ma jambal ba mu saf, tegal jambal gi yow.
Yow defi.
Tegal ma jambal ba mu saf gi, ma lalli ci lu fees li. Dinaa koy dem daa libéré ba dara, libéré ba dara, ay libéré ba dara, libéré ba dara, ay libéré. Mbir yi naan: "Jambal ba mu saf, loo njambaar mu tem temi, jambal." Waaye jambkat bi man léegi man jambkat bi man jambkat bi depuis 3 jours daa jambut dara. Waaw, man musuma gis jambkat ku mën a jambee nii te xam yan la ñu war a jamb ak yan la ñu war a jamb, musuma koo gis. Bàyyi saal ma jambal nee na dee du jamb.
Dina jàmb nag.
Di nga jamb nag, jamb yaay kii jamb yow. Xam nga woykat bi naan: "Waral waraloo war jot na." Xam ngeen woy boobu? Waaye moom ma jambal naa ko: "Jambal jambaloo jamb jot na, aw sa yoonu tool, benn góor laay woyal, jamb am na boroom, jambaloo jamb jot na, aw sa yoonu tool, benn góor laay woyal, jamb am na boroom, ma jambal jambalooy jambaloo jamb jot na, aw sa yoonu tool, benn góor laay woyal, jamb am na boroom." Ma jambal nee na dee du jamb. Ma ne ko daw, ma jambal da doon daw. Doo sañut loolu, da doon tukki. Da doon tukki, da dawul. Mais alaaji, soyons sérieux, ma jambal dawul. Da doon daw nii. Daw gi nga may won nii.
Da doon dem Paris de.
Mais ma jambal dawul, waaye ma ne ko daw daw yóbbu natt bi. Natt 21 milliards. Nga ne ko fa rek bëgg a daw, doo daw. Ma jambal ñëwal. Demal nga jambi ji. Tey di nga jamb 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 jamb. YouTube nag tooñ nañu.
Oui.
YouTube tooñ nañu de. Parce que jamb gi war naa cee lalli lu fees loo xam ne.
Léegi laa lay vite moomoo woyal la ko.
Na la ko woyal mu bañ ko teg.
Non, kii bi jamb gi jambal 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 ba mu neex la, loo njambaat mu tem tem. Heure yi dafa waroon da fekk ma jambal nag làmmiñam wu rëy bi yëpp, ndekete xam na fan la làmmiñam war a réyee ak fan la làmmiñam warta réyee. Ndeke ñi xam nañu li ñu war a wax, xam nañu li ñu warta wax.
Dafa ñu.
Ñu ngi ne miig ne xuum noppi. Ma jambal wër naa ko ba sonn, wër a wër a wër a wër ba sonn. Ma jambal nee na jambul. Di nga jàmb nag, di nga jàmb ba mu jàmbaaje. Waaw, di nga jàmb ba mu jàmbaaje, tur dina wuyu boroom. Jàmbal sa mbir jot nga jàmbal ku ne, réew mi jàmbal nga fi ku ne. Ousmane moom da nga koo jàmbala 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 bu Ousmane jàmbulu.
Di nga planqué de.
Da nga koo jàmbala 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 ba Ousmane ne peq jàmbulu. Ousmane jàmbulu. Yow tey sa mbir ñëw nga ne dee doo jàmb. Waaw, demal ba jàppaarloo procureur, xale yu civilisé yooyee. Boo jàkkaarloog ñoom bàyyi foos di nga jàmb. Waaw, xool ko. Te ñoom nag réew gi ñu réew, arrogant gi ñu arrogant, kenn ci ñoom jubut kenn. Xam nga fu mu toll nii waxuñu yaa def, waxuñu defoo, ngay daw. Waa jërëjëf alaaji, lii moo doon dossier bi. Xaw ma sax lan laa war dossier, may jàmbalu ci jàmbale gi rek. Jox ma ñaari mbir rek ma wax ci te dem.
Ngay jërëjëf. Ngay yow kay daanaka foofu fi nga daanalee foofu.
Ma ni ko daaw.
Surtout am nga noo mel de.
Gars yi seen marché bi keroog dafa fees marché. Xam naa Badara Gadiaga bu leen gisee xolam dina féex ci ñoom, ndax la mu bëgg lañ ko defal. Moom ni mu bëgg dundee noonu lañ ko marchalee. Xam nga Badara doon wax naan comme tere dañ ñu Pape Diouf bi, léegi dañ leen di woo ñu def sabar bi ci ngoon. Bu ñu defee sabar bi ci ngoon ba tubaab bi ñëw, bu ko defee ñu def li nga xamante ne mooy concert bi. Bu ñu defee concert bi, xam nga ku doon kaas bi ñu defal la libéré Badara, ay libéré, sa xol day féex.
Très bien. Ayca, ba tey ci mbir moom dañuy daal di des ak société bi di Ellipse Project International. D'après révélation bi Moustapha Diop, journaliste, daal di def, dina xamante ni boobule marché public, ginnaaw bu ñu ko joxee boobule société, ci ab scandale la daal di mujjee. Lu tolloog 21 milliards doon jël jébbal ko kii di Madiambal Diagne, moom mi nekkoon facilitateur ci boobule mbir. Waaye tamit lépp luy ab démarche administrative mu daal di koy gérer. Te boobule marché amaan anam bi ñu ko joxee lii di Ellipse Project International dëppwul ak yoon, ndax amul, nekkul li nga xam ne nag moo di appel d'offre, marché yaa ma neex la. Donc mu nekk mbir mu doy waar. Ginnaaw loolee moom Madiambal nag tey ji la doon wala démb la doon génn pour dem fa li nga xam ne nag moo di ca Paris d'après.